Bal, kallaa bal, kallaa bal. Yàlla nee na mais non. Billahi wallahi taala, nit kiy wax, nit kiy wax ngay dégg kàddoom, même su la wanul kanamam di nga xam ndax bam koy wax dafa mer wala dafa kontaan, ndaxte nee nañu la voix est un deuxième visage. Nit ki toog ci salle bi di waxtaan, nga toog ci biti, am na nu muy waxee, di nga xam ndax kiy wax dafa mer wala kiy wax dafa kontaan. Am déet? Yàlla su nekk laa bal, mais non, li ci yéen bu leen ma ko jiiñ. Doye di gi ngeen di wax ne naan dama leen doye del, man Yàlla bu leen ma ko jiiñ, yéen la. Kallaa bal laa tukrimuuna al yatim. Dama leen jox alal te du ngeen ci dimbali jirim yi, yéen la, du man. Kallaa bal, mais non, laa tukrimuuna al yatim, yéen la, yéen a dul teral jirim yi. Wala taxudduuna ala taamil miskin. Jox naa leen alal waaye du ngeen ci lexal way ñàkk yi, du man, yéen la. Wa taakuluuna turaasa aklan lamma. Alalu jirim yi fi seen wayjur yi wàcc, ngeen di ko xëccoo, di ko lekk te amoo leen ci benn kersa. Miiraasu jàmbur, bëgg ci alal ji tax nga am fooy far, du man, yéen la. Wa tuxibbuuna al maala xubban jamman. Ngeen bëgg alal lool, di ko xëccoo, di ci liggéeyante ba mu jaral leen lu ne. Moo tax li leen dal di leen dal. Waaye toog leen foofu rek, toog leen foofu rek, toog leen foofu rek, di yor seen alal yi, du ngeen ci dimbali jirim yi, yor seen alal yi, du ngeen ci lexal miskin yi, di xëccoo alalu jirim yi, di xëccoo alal. Kallaa izaa dukkatil ardu dakkan dakka. Toog leen foofu rek ba ma yëngal sama suuf si. Toog leen foofu rek ba ma jël sama explosif bi def ko ci suuf ba suuf explosé. Ngeen toog foofu rek di xëccoo.